Ñuy waxtaanee ak moom ci lu jëm ci wàllu actualité, nga xam ni Sénégal ñu ca bari dañ naan tekk di ko déglu ginnaaw bi mbir yi xewee, ñu ne na ñëw ngir leeral leen. Waaye itam nit ñi di ko déglu ci wàllum pajum cosaan. Mu ciy ñëw di ci joxe ay xalaat ak i gis-gis ci li nga xam ni mooy pajum cosaan. Loolu yëpp nag ñu dëxëñ ko ci rubrique bi nga xam ni moom lañ tuddee pajum cosaan. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyuwaat.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu yamaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sa Ndiogou, di nuyu ñu bokkal plateau bi ñëpp, di nuyu mbooleem ñi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtar, di xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Baara, di nuyu sëriñ Abdou Samad mu Cheikh Sidil Maxtar, di nuyu sëriñ Xaadim Mbàkke mu Cheikh Sidil Maxtar ak soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtar, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu Alaaji Abdou Aziz Guèye ak maître Maam Adama Guèye, maa ngi leen di nuyu, di nuyu soxna Ndey Ndumbe, di ko wax jot naa yóbbante bi, ak soxna Astu Touré di dëkk sama soppe bu dëkk Fass Touré di def anniversaire, maa ngi koy nuyu bu baax, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Balaa dara di xew, dañuy ñëw ak yow ci li nga xamante ni bii defe naa ni xew na ci penc mi, waaye dañu ciy jiital li nga xamante ni bii moom la ñuy wax Adji Sarr mi génn ginnaaw bi ay nit yëkkatee ay kàddu, ab journaliste wane ni mbirum Adji Sarr mi ngi ci ay xat-xat, mi ngi ci ay kii, te Adji Sarr mii kat war naa def nii, war naa def naa. Adji Sarr génn na, bi mu génnee it wax na, wane ni la ñuy wax du lu wér. Noo jàngatee yëfu Adji Sarr yi ak sorteem bi nga xamante ni moom la mujjee def?
Waaw, xam naa ne Adji Sarr moom mbiram xëy na comme dañuy def actualité bu am danañ ci wax, munta ñàkk ñu wax ci, mais jàpp naa ne du sujet bu lu ëpp solo am na ci penc mi loo xam ne moom laa gën a bëgg a waxee. Te it pour dimbali aji ak ñi ma àndal, maanaam mooy bañ cee wax, parce que jàpp naa ne ñoom ñooñu muy Adji Sarr ak ñi ko wër, képp koo ci jëloon dugg ak moom ci néeg nga laaj ko mu wax la xaqullaahi taala, su gisoon koo génnee ci coow li mu génn ci.
Waaw. Bañ ca.
Waaw, te itam daanaka boo seetloo duñ ci wax mukk lu dul nit da cee génn wax ci, ñoom amuñu luñ ciy wax daanaka boobaak léegi. Comme nag ku daan wax ba mu yàgg léegi waxatoo, waaye dañ lay wax loo ngay wax, daanaka dimbalee la noppi. Li ci des rek xanaa mooy man pour wax benn affaire rek mooy amul lu Babacar Touré wax man loo xam ne weddi naa ko. Voilà, loolu daal laa ci mën a wax.
Amul li nangu nga ko.
Babacar Touré li mu wax lépp man gëm naa ko, te it xam naa ne wax na dëgg ci lu ëpp ëpp bokk. Waaw, waaw.
Macha Allah.
Adji Sarr nag moom Yàlla na ko Yàlla jàppale daal. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, balaa ñuy dugg ci li nga xam ne moom lay wax actualité dëgg-dëgg yi, dafa am loo xam ne da nga ko fi waxoon mu jëmoon ci mbër yu màggat yi, nga ne woon bu ñu ko ci tentut bopp bi du dugg làmb ja. Mu mel ni dañu gis ci TikTok bi ñu jël Cheikh Bara Ndiaye combat Bombardier bi, yow dafa mel ni ñu jël la kole ko ak li nga waxoon, daal ne mbër yi dañoo màggat, daggal la ko fi ngay waxee ci Bombardier bi. Affaire boobu kii noo jàngatee mbir?
No gis naa ko, dañ ma ko yónnee, waaye Bombardier nag xam naa ne daal daa mel ne seen làmb jooju mu demoon moom làmb ji ko gën a yomb, ndax ji moom buñ ne laa yaa bu la neexee gaaw kaat appi, waaye bee moom daa mel ne dañ naan tell ba nga nelaw ñu doo ko bàyyi.
Oh.
Xam naa moom bu mënta ñàkk a demit buy demaat na ko waaj.
Ah.
Waaw.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara, macha allah. Léegi nag ñu dugg ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax actualité bi. Ñu ñëw ci Bougane Gueye Dany des médias. Gis nga la nga xamante ni bi xew na fa ginnaaw bu huissier ñëwee, gendarmerie taxaw, ñu daal dee taxaw filmer la nga xam ni moom la ñuy wax matériel yi, daal dee wane yëf ya na nga xamante ni noonu la demee bésub keroog. Ñoom ñu def ko en direct, daal di wane ni daal des médias fi mu toll nii am na problème. Léegi nag ñu jox leen diirab 30 fan yoo xam ni bu ñu fayut daal, boo yeboo nga xam ni dañ naan léeboon luppoon amoon na ab rajo bu fi amoon Buñ ak télé bu fi masoon a ne ca jamono sàngam, waaye daal wax dëgg fa Yàlla bal ba tàkk na, télé boobu ak rajo boobu amatul. Noo jàngatee li nga xamante ni bi mooy li xew ak Bougane li nga xam ne moom lañ koy teg ci jamono ji?
Waaw, comme ni nga ko waxee, maanaam état ñëw na, andi na ay équipe bu gendarmerie bu ànd ak ay UG, ñu ñëw mel ne ku yor boutique bu ñuy inventaire. Loolu nag maanaam awalën dafa ñaaw ci image.
Dafa ñaaw.
Te it Macky Sall na xam ne maanaam démocratie laal ay tasukaayu xibaar dafa bokk ci source yi àdduna di gën a gaaw a xool ci ne kii dictature la wala fii amul liberté d'expression.
Waaw. Liberté d'expression.
Parce que nit ñi pour ñu am seen liberté wax, duñ ko waxee seeni néeg, ci waxukaay lañ koy wax.
Waaw. Waaw.
Kon booy gàllankoor waxukaay yi rek day mel ne làmmiñu nit ñi nga bëgg a gàllankoor. Loolu na ko bàyyi xel. Bi ci des mooy na ma ko waxee woon, maanaam Bougane mënta nekk ci réew mi depuis 2003 ba léegi di liggéey di ami société, bàyyi ba 2021 muy doog a toog di bañ a fay ay
Impôt.
impôt. Loolu xel nanguwu ko.
Xel na ko.
Tasukaay xibaar yi nekk ci réew mi yépp mënuñoo di fay impôt.
Waaw.
Bougane képp mi opposant moom moo ci fayut impôt, ñeneen ñépp fay nañ ba mu mat. Loolu xel nanguwu ko. Bougane ñàkkul jom, ñàkkul fayda. Lay moroomam def ba toog yor seenub télé mën na koo def te def na ko, gëm naa ko.
Waaw.
Benn problème la am mooy jubluwul Macky Sall, Macky Sall jubluwul ko. Comme nag ñun réew mi amul ay droit ak i loi, loolu moom rek mooy problème bi.
Mais Barthélemy mas na fee wax ne du fay impôt.
Léegi nag non, loola affaire maire la woon te ñoom ñaar Bougane doon na indi ay argument.
Waaw.
Seetaan naa débat bi ba mu yegg. Mais nekkul ne nit ki da ngay yor sab télé ci réew mi nekk ab opposant rek léegi kenn du la jéggal dara, kenn du la may dara, dañ lay bundu xataal ba tëj la.
Waaw.
Kooku dama am lu may wax mooy bu la fanweeri fii fanweeri fan bu fekkee Macky Sall ñëw na tëj des médias, nañu xam ne Sénégal amul dara ci démocratie.
Waaw.
Te loolu nag mën naa jur leneen ak leneen lu ñu foogul.
Lu mel nan?
Mooy maanaam la fait que rek Sénégal Macky Sall bi mu fiy ñëw dafay fekk Ablaye Wade bi mu fiy ñëw dafay fekk RTS.
Waaw.
Fexe na ba yokk télé yi ba ci Walfadjri gii. Macky Sall defe naa ne lu mu ñu yokkal ci suñu développement la waroon a xool, waaye wërta xool lu mu ciy wàññi. Dégg nga, loolu rek benn la. Te et puis fii Macky Sall toll ak nguuram gi nii mu woyofee di dugg ci tëj ay tëj tasukaayu xabaar mën naa ñàkk.
Waaw.
Mais nag am na ci lu ma ci seetlu mooy dafa mel ni télévision yi ak journaliste yi nañ ca waroon a dugge wuñ ko ci. Te jamono yi Ablaye Wade pourtant boo laalee benn télé ñëpp jóg. Mais dafa mel ni bi ma gisee ay patron de presse di dem di wuti ndombal tànk ministre, ay patron de presse di wut ay ndombay tànk, ñii di këpp këppal ay xaritoo, dafa mel ne léegi ci la presse bi néewee doole ba ku la ci neex jàpp di duma te dara du la ci fekk. Te gis nga dañuy wax ne picc mi ci taal, picc mi ci loxoy gone yi wërta ree picc mi ci taal bi.
Waaw.
Waaw, picc mi ci loxoy, picc mi gone yi jàpp ba téye ci loxo bi, suy ree picc mi ci taal bi rek dafa xamut.
Ca taal ba la jëm. Waaw. Picc ma picc mi ci loxoy gone yi kañam war a gën a tiit.
Su fekkente ne Macky Sall am na audace, am na may ngeen ko audace mu waaxu ba ci télé yii tëcc bi ko neex, na ngeen xam ne benn télé nekkatul ci sécurité. Parce que suba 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 xaw ma lu leen liyee, mais mën naa dagg mu dagg mu tëj sa télé te dara du ko ci fekk. Ndax liñ naan mosaat jafewut, mos a jafe.
Waaw. Mosa jafe.
Waaw, kon nag loolu na ngeen ko bàyyi xel. Te presse bépp dañ cee war a jóg.
Bés bu mosee tëj rek dana.
Bi ci desit mooy man maa ngi ñaan kilifa diine yi. Gis naa sax waa njabootam gi nekk Mbàkke dem seeti sëñ Muntaxa, mais man maa ngi ñaan sëñ Muntaxa mu dugal ci loxoom, parce que lii du lu woyof.
Waaw.
Parce que mol des médias lu mu dee dee ay boroom kër yu dul jeex ñoo fay liggéey.
Dëgg la, waaw.
Bu dul dee am na ñoo xam ne lu mu dee dee am na ñoo xam ne ñi ngi jàng seen diine, am na ñoo xam ne ñi ngi jariñu ci seen biir kër parce que des médias la.
Waaw.
Bu dul Bougane sax di télé bi na ci sëñ Muntaxa wax. Di ñaan tamit suñ man loolu lii moom maa ko wax sama mbokki murid yi nan jàppale Bougane, parce que Bougane ab murid la te itam suñuy événement mosu cee seetaan benn yoon.
Waaw. Ah. Waaw.
Njabootu sëñ Mbàkke soxna loo Bougane lu ma mës a gis ñu koy def ba ci luñ mës a def rek gis naa ko ci mu nekk ci. Nit nag bu lay defal maanaam buy ànd ak yow, bu demee ba bànneex ñëw, lu yonente bi wax mooy nga ñëw taxawu ko, bu naqar ñëwet dalaa war a gis. Dégg nga, ba ci mbooleem l'ensemble de murid, man gënoon na maa xaar ñu apporter Bougane soutien bu ëpp bii ñu ko defal, parce que tamit sonn na.
Waaw.
Te it liggéey sab télé ba mu toll fii, ay nit ñëw ci waxi naxa sa xandak ñu bëgg koo tëj, nga am ay bokk am ay àndandoo ci réew mi ñu taxaw di la seetaan, man loolu rafetlu wu ma ko. Man bu ma sañoon su ma mbokki taalibe yi ñu solidarité ak Bougane, Loolu man maa ko wax man en tant que nag dama ko wax ci làmmiñu murit.
En tant que taalibe nga ko wax.
Bi ci des mooy ban Bougane gisoon naa ko.
Waaw.
Dafa meloon ne cantaakun, man dama daan wax naan Bougane xanaa cantaakun la di ko nëbb.
Waaw.
Cheikh Béthio dem na ba ñëw D-Média seet si ko. Lu Cheikh Béthio mas a xewle Bougane moo ciy jiitu.
Waaw, moom la ko ku na ko rongat mbagg doj la ko rimbax.
Booba ak léegi gisuma maa ngi soxna Ayda wala ku mel ne sëñ Saaliwu Cuun, dafa mel ne man bu dee def nañ ci benn soutien yëguma ko wala ci suuf lañ ko def. Mais yu mel nii dafay tax nit ñi ba ëllëgee da maanaam day mel ne am ay mbokk amul lu muy jariñ daal.
Amul njariñ quoi.
Voilà, nit bu lay laal war naa yëg ne yow mi maanaam yàgg gaa def lu baax ci dëkk bi. Te Bougane nag wax dëgg Yàlla bu dul Bougane sax nag maanaam injustice dafa war a jar a xeex ba dee.
Dañ koo seetaan daal.
Voilà.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara. Nee na Bougane dañ koo seetaan, kon gars yi war nañoo jéem a yëngu-yëngal daa dee ba dax mbir yi ngir jàppale ka nga xam ni moom la ñuy wax Bougane Gueye Dany, jàppale aussi waa Sen TV di wax ne télé boobu bu ko kenn tëj parce que ay kilifa ñoo fa nekk di liggéey te ña fay liggéey yaakaaruñu lu seen njaboot.
Ñoo fa ne wallaay azim.
Cheikh Bara, dañuy ñëw ak yow ci kan ña nga xamante ni bi nag ñoom ñooy waa palais ba. Palais ba Mahmoud Saleh dafa xëy rek di ratatate, waaye ginnaaw bi mu waxee ba pare it yaa xam daa dee ñëw dal ci kawam ne yi xew ni Macky Sall yëgu ko, Mahmoud Saleh ñoom dañuy ñëw rek di ratatati di wax. Noo jàngatee la nga xamante ni bii moo xew ci palais ba ci jamono ji nga xam ni moom lañ toll nii, nga xam ni dañuy jékki-jékki rek benn waaye ne lay daal di tëb wax wax joo xam ne mën naa tojum réew, te keneen daal di nekk ca wet ga daal di ne président Macky Sall nii ak naan, noo jàngatee mbir yi?
Waaw, li njëkk mooy Mahmoud Saleh waxam dama koy ñaawlu parce que dafa bëgg a taal réew mi.
Waaw, waxam da nga koy ñaawlu.
Bi ci des mooy yaa xam mbay dafa am moom ci communication la nekk, dafa am stratégie rek parce que li ñuy def lépp ñoo ko déggoo.
Waaw. Est waaw.
Yaa xam na ne maanaam sa kër buy tàkk boo gaawul fay ko day am ñu ñëw fayal la ko. Pour inviter nit ñi wax ci moo tax mu daw njëkkante di dal ci kaw Mahmoud Saleh ba pare tamit ci biir wax ji yépp bëgg a rocc Macky Sall teg fële la ci jublu.
Da ko war bëgg a rocc.
Voilà, gis nga yaa xam ci boppam moo war a bàyyi bu ñëpp pip mu génn naan président yéegu ko.
Lu tax nga wax loolu? Ah.
Président bu demee ba Mahmoud Saleh mii di directeur cabinet am di loxo ndeyjooram mën a dem ci télé di jël ay engagement bay wax lu mën a taalum réew te Macky Sall yëgu ko, da koo war a yëg.
Waaw. Waaw.
Nañ bàyyi Tanor Dieng faatu na fi ca dëj ba ñu ne président yëgu ko woon naan danañ fay ordonnance yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Alioune Badara Cissé feebar na fi ba faatu ñu ne président yëgu ko woon.
Waaw.
Affaire Adji Sarr bii 14 personnes dee na ci, lañ wax mooy non président yëgu ci woon dara.
Waaw.
Affaire Cité Tobago mën naa koo wax ba muy téeméer yoo xam ne maanaam moom lañ doon doyee Macky Sall.
Waaw, président yëgu ko.
Su jotee ñu ne moom yëgu ci dara.
Waaw.
Léegi moom lan lay yëg kon, lan lay def ba yëgu dara? Wala lion d'or gam doon wax, gaynde guy nelaw gam doon wax da caa nekk.
Waaw. Xam naa day nelaw.
Voilà, léegi maanaam moom ay président yëgu ko, loolu moom lañ waxut.
Day nelaw, ma nga ca nelaw daal.
Gis nga kii mi Mahmoud Saleh mi
Waaw.
maanaam résultat am rek la jox Macky Sall. Mooy Macky Sall tànn ko ci xam-xam, tànn ko ci compétence, tànn ko ci jub, tànn ko ci dëggu. La tax mu tànn ko xawma ko, mais wóor na ma ne lii mu ñu wax nii loolu la ko Macky Sall doon tànnee.
Ci la. Waaw.
Parce que tey directeur cabinet moo dul caaxaan.
Waaw.
Da ngay nekk diplômé IRC A 1 ah moom ngay nekk niveau 1 moom ngay nekk pour mën a nekk directeur cabinet président.
Hiérarchie. Ah, mooy hiérarchie. Bàyyi ñu wax la ko. Waaw. Waaw. Niveau 1.
Soo xoolee ñi ko fi mas a nekk, ku mel ne Abdou Aziz Tall nga xam ne management la, nekk gradé bu mag, jànge ci école yi gën a mag ci àdduna.
Waaw.
Ku mel ne tey ay ñoom Augustin Tine, ah ku mel ne ay Makhtar Cissé, ñooñu ñoo ko fi nekk. Ak ku mel ne Yum nga xam ne avocat la. Yooyu ñoo doon nekk directeur cabinet.
Moom amul hiérarchie A.
Ablaye Wade bi mu fi jëlee Babacar Gaye fal ko ne da koy def directeur cabinet.
Waaw. Waaw.
Bi journal yi bindee ne moom amul IRC A bee la, dañ ko dàq.
Waaw.
Ca suba sa Ablaye daf ko soppi parce que loolu méngoowul ak directeur cabinet.
Waaw.
Léegi nag nga dàq ñi nga xam ne ay gradé haut niveau lañ, jël koo xam ne nii yow mënoo, maanaam amul xam-xam bi benn, te mbooleem critères yi tax ñuy fal nit ci bërëb, muy attitude, muy aptitude, muy solennité, amul lenn loo xamante ne dañ ko wër fekk ko ci Mahmoud Saleh.
Waaw.
Ba pare nga jël ko teg ko fi dàq, maanaam moom daf loolu dafay wayadil sax ñi am xam-xam. Parce que yow mënoo jël nit mu jàngi ba ñëw ñu ne ko poste bii kii moo ko war a yor, nga dem jël ko, jël koo xam ne jàngul tojut fenn, nga jël ko teg ko fa.
Waaw. Jox ko keneen.
Dégg nga?
Waaw.
Léegi boo ñëwoon ci xam-xam, Mahmoud moom amul xam-xam bu yor loolu, amu ko.
Amul xam-xam.
Léegi Mahmoud Saleh, gis naa démb koy jàngat naan xam na naan bopp bi daa baax. Moo tax ñu teg ko foofu.
Bopp bi daa baax.
Mahmour bopp bi baaxul.
Ah, bopp bi baaxul.
Parce que xam nga dafa am nit ñi li ñuy jaawale. Gis nga waaw, noo xaaral, gis nga kii nu mu tuddati?
Bopp Mahmoud mi. Waaw, yaa ngi ci bopp bi kay.
Gis nga Pape Samba Mboup.
Waaw.
Bi mu nekkee ci nguurub Ablaye Wade, nga xam ne mit la, du ñëw ci télé yi, kenn du ko gis lu bëri. Ñuy seen ko rek muy ànd ak Wade, dañ naan Pape Samba Mboup mooy cerveau bi. Dafa bandi, dafa garaaw. Mais bi gis nga bi Ablaye Wade daanoo, ba Pape affaire bi dëgër, mu ñëw ci télé yi nag di ko lijjantil boppam.
Waaw, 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 bopp bi dara newu ci.
Mais da ngay yëg ne Pape bopp bi ndox dara nekku ci. Dara nekku ci. Léegi mit bi mu nekkoon, mit sikkim ba doo nga fa ne.
Bopp pap bopp bi dara newu ci moom, sikki ma fa ne sikki.
Mit bi dong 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 maanaam moo la doon rey ci Pape Samba.
Jam.
Gis nga Mahmour mi du affaire xam-xam, parce que moom lii mu wax nii rek du xam-xam.
Waaw. Waaw. Du xam-xam.
Déjà benn bu njëkk bi ma koy njëkk a dajjee, li mu wax mooy wane na ne moom Sénégal amul loi,
Lu tax nga wax lool?
amul ay constitution, amul dara.
Foo ko teg yow li ngay wax?
Dane nañ dem buñ gañee élection yi mën a laaj troisième mandat.
Waaw, loolu la wax.
Kon élection yi lay gañe, élection yi moom mooy constitution bi moo koy jox troisième mandat.
Sorewuñu de.
Buñ perte élection yi duñ mën a laaj troisième mandat. Kon perte élection moom mooy constitution bi lay aaye nga laaj troisième mandat. Kon amul Sénégal amul constitution.
Loolu la bëgg a wax.
Ah, ana constitution léegi?
Moo jaaxal.
Soo Sénégal bu amoon constitution dina taxaw naan suñ gañee élection yi dinañu mën a may ñu laaj.
Waaw.
Suñ ko pertee dootuñu mën a may ñu laaj. Kon kay léegi calcul politique mooy joxe troisième mandat, calcul politique mooy xañe troisième mandat.
Waaw. Dëgg la.
Kon ay loi ki ay constitution faale wuñ ko, lijjanti wuñ ko.
Constitution jaru. Dëgg la.
Loolu la wane ci biir waxam ji.
Waaw.
Ñaareel bi nga mën a déggaat ci biir wax ji mooy amul xam-xamu xam ne calcul bi mu def sax dafa faussé.
Mooy lan?
Bu fekkente ne Macky Sall gagné élection municipale yi, gagné ko bu baax, moom mooy tax mu mën a laaj troisième mandat.
Muy ban calcul? Waaw.
Mais Macky Sall 2009 coalition Dekkil Ngor bi Macky Sall de ñëwee, ñaata mairie la gagné? Benn mairie, muy mairie Fatick ak dëkk bu ñuy wax Thiamène ca booy ak localité bu ndaw.
Waaw.
Ñaar yooyu la Macky Sall gagné ci li Sénégal di rëy rëy, muy Fatick jëm dëkk.
Waaw.
Pourtant 2009 mais 2012 bi mu ñëwee dafa gagné élection yi.
Waaw.
Kon bu fekkonte ne gagné ay local mooy tax nga mën a sukkandiku ci ne damay gagné ji élection yee, Macky Sall kon warta woon a mën a am dara ci élection yi, parce que moom benn localité la gagné woon, benn gox la gagné ci Sénégal.
Waaw, dëgg la.
Kon Mamour Saleh loolu mu wax noonu du xam-xam, dégg nga.
Du xam-xam. Waaw. Amul xam-xam.
Léegi nag Mahmour nag yàq na élection yi Macky Sall moom.
Ah, du ko yàqee.
Mooy na ma jambal defoon ma Ablaye Macky Sall ñëw Touba defar fa hôpital, mu xëy suba daan ne xanaa kon léegi di ngeen récompenser Macky Sall parce que defaroon na leen hôpital.
Ma jàmbal.
Ma jambal mooy ma ñëw di nopp ak jigéen ñi may ko portable, mu jël portable bi rek ma ne ko xanaa di nga ma nopp ndax may naa la portable.
Waaye jàmb yàgg naa jàmb. Waaw.
Maanaam day yàqi wax.
Waaw.
Kii bu Macky Sall jëmee ci ay élection mu ñëw def déclaré am daan ne bu ñu gañee mën a laaj troisième mandat. Léegi nag ñun Sénégal xanaa ñàkk ñu fayda, xar mu taxaw ne la léegi al may béjjën ma mëkk la. Boo nit boo amee ful la mais bul ko jox béjjën yi.
Waaw. Déedéet, bu ko jox.
Ñoom nee nañ buñ gañee mën a xàllu yoon wuti troisième mandat.
Waaw.
Troisième mandat lan moo fa am?
Musiba.
Yàq démocratie Sénégal, rey suñuy doom, bloqué suñu liggéey, lakk suñuy tali, lakk suñuy bagage.
Waaw.
Loolu moo am. Arrêté ay nit yu dul jeex, tardeel dëkk bi. Loolu moo nekk ci troisième mandat.
Waaw.
Comme nag ci gagné localu Macky Sall gii ci loolu la aju.
Waaw.
Ma bu mu gagné na Sénégal yëpp taxaw xeex ko.
Bu ko kenn may. Ah,
Oui, mais moom moo ko wax di.
moo ko wax moom.
Suñu gañee mën leen a indil musiba ci réew mi parce que dañ leen indil troisième mandat.
Waaw. Waaw.
Mais xar kay bu jàkkaarloo ne la aal ma say béjjën ma mbëkk la. Mais amal ful lay bañ ko aal say béjjën, moo gën nga jox ko béjjën yi ba noppi di xeex naan dooma mbëkk.
D'accord. Dëgg la.
Léegi ñoom liñ bëgg bu mu am rek, voilà.
Bu mu am. Jërëjëf Cheikh Bara, liñ bëgg bu mu am, waaye dafa mel ni tamit am na koo xam ne la mu bëggoon amul.
Te ma jambal tamit na xam kii nu mu tuddati, yaa xam mbay na xam ne ñun xam nañ.
Ma jàmbal ma yaa xam. Waaw.
Gis nga Mahmour mii bëkk néegu Macky Sall la. Amul lu muy bëgg ak lu muy bañ. Mahmoud du bëgg du bañ. Mahmoud day xam lu Macky Sall bëgg mu bëgg le ko ko.
Waaw. Waaw.
Xam lu Macky Sall bañ mu bañ le ko ko. Xam na ne Macky daa bëgg troisième mandat mu ko koy bëgglee ba fa rëcc le wax ko. Te Macky Sall premier directeur cabinet am ak chef de cabinet am. Kii ma nga naan horizon 2035 ma muy Mame Mbaye Niang. Kii ñëw taxaw naan nañ gañe laaji troisième mandat te mooy ñaar ñi ko gën a jege.
Waaw.
Kon nag ku ñu bëgg a wax ne li ñuy wax nag xari na Macky Sall mënu laa gëm.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, la nga waxoon sànq fa la ñuy ki nga xamante ni kii moom la mu bëggoon lépp dafa mel ni yelwaanam dafa këpp, coow la nekkur gars yi di wax foofa ca diwaanu Casamance, muy Abdoulaye Balde. Mer na lool parce que li tax mu wer Macky Sall mi tànn Benoît Sambou daal di koy jiital.
Waaw.
Loolu nag nekk na loo xam ne naqari na ko. Nee na nag mi ngi wax ak ay parti politique ngir ñi nit ñi njortu ne mi ngi wax ak Ousmane Sonko lay waxal ak nii ak naan. Noo jàngatee ab Abdoulaye Balde bi nga xam ne jamono jiñ toll nii, ah, gaynde gu mer la Balde.
Waaw. Waaw, xam nga élection yii moom daa metti.
Waaw.
Li ko mettil mooy changement bi am ci wàllu loi bi. Mooy bu njëkk ba dafa yomboon ci njiitu parti yi, mooy da ngay ñëw defar benn coalition bu mag, mooy jël sa benn liste boo xam ne képp kuy bëgg da nga ko ciy dugal.
Waaw.
Kenn ku ne nga wéet ak moom ci ruq ne ko buñ gañee yow ma wax gaa yi ñu woteel la. Léegi suñ xasee ba gañe, yow moom am atteindre nga sa objectif, mooy gañe nga, gañe nga yow.
Waaw.
Léegi na nga bàyyi leen ñu mbëkkante ci seen biir, ku mën a jël jël. Mais tey dañoo dindi loolu, nga xam ne bu ñu investir Benoît rek, maam Ablaye Balde moom xam na ne génn na ci carte gi, amatul lum ci yaakaar.
Génn géew.
Loolu moo tax mu jafe liste yi yeex a génn, bari na coow ne kur. Léegi nag maanaam Ablaye Balde moom, maanaam ñaari mbir rek moo nekk.
Muy lan?
Mooy bu njëkk bi mooy Macky Sall ànd na ak moom ñu dem élection 2019 yii ci présidentielle, Sonko làpp leen làpp yoo xam ne Macky Sall moom xam naa ne xel mi dalaatut ci jël Ablaye Balde rek yóbbuwaat fa. Loolu benn affaire la.
Benn la ci.
Bi ci des mooy est-ce que tamit du ku ñu yónni?
Kan du ko ñu yónni Balde?
Ablaye Balde.
Ah, nuk ci naka?
Mooy demal Benoît na dem ànd ak waa APR.
Waaw.
Sonko ma nga opposition bi. Demal nga mer opposé wu séddoog moom opposant yi. Loolu mën naa nekk. Bu fekkente ne Ablaye Balde nekkul ci deal moom, dina ànd ak Sonko.
Waaw. Bu nekkul ci dil.
Mais li ma gën a jàpp mooy li muy def ni calcul la. Parce que Ablaye Balde, bul fàtte ne àndut ak Macky ci gratuit.
Calcul.
Ablaye Balde ma dafa ñëw def lu garaaw, mooy battre Robert Sagna nekkoon ak guy gu mag mu daaneel ko.
Waaw.
Loolu nekkoon lu ko may succès ci élection. Mu waroon a jéem a ramper dem am lu mu bëgg ji, mais mu dem yekkal ko Macky Sall. Yekkal kooku nag du woon gratuit parce que Macky da ko menacé woon.
Waaw.
Téye ko fu dëgër.
Waaw.
Menace yooyu nag ba léegi gëm naa ne Ablaye Balde mu ngi ci biir.
Mi ngi ci menacé.
Voilà. Léegi nag bu dee ku mel ne man loolu laa gëm.
Waaw.
Bu dee ku mel ne Ousmane Sonko, bu Ablaye Balde ñëwee di ko tàllal loxo, am na lu ciy xajam, mooy Ousmane Sonko dafa yàgg xas bilan Ablaye Balde.
Waaw.
Kooku benn problème la, kon nu ngeen di àndee.
Waaw.
Mais nag bu dara desul lu dul nañ ko bàyyi ak nañ ko jàpp. Balde bu ñëwee tàllal la loxo, am na loo xam ne calcul la ci Sénégal, te jàpp naa ne sax moo tax ñu teg Benoît.
Waaw.
Mooy Sonko joolaa la, Benoît joolaa la, Ablaye Balde pël la.
Waaw.
Te ku ne xam ne ne xëy na comme affaire ethnie duñ ko tudd nag, mais dañ koy calculer waale. Nan jël joolaa comme moom teg ko, xëy na dana am lu mën a wàññi Sonko ndax dana ñoo bokki mbokk.
Waaw.
Ablaye Balde bu dee pël bu ñëwee bu àndeek Sonko, Sonko bu amee joolaay daal di pare amaat pël ya, ndax kon Ablaye Balde.
Waaw.
Loolu mën naa nekk calcul boo xam ne dina ko am. Bi ci des mooy Ablaye Balde daa doy sëkk ab opposant. Voilà, nga jël ko taf ko sa wet ngir mu bañ laa opposé wu, moo gën nga sànni ko mu lay opposé.
D'accord.
Voilà, loolu mën naa tax Sonko ànd ak moom. Bu dee ku mel ne bon waa nag, benn mérite rek la am mook Sané, mooy ay joolaa képp, looloo tax Macky Sall teg leen.
Waaw. Waaw.
Bi ci des mooy Doudou Ka.
Waaw. Doudou Ka.
Waxoon naa fii ma ne la dañ koo sarxe, mooy dañ koo dugal ci guerre, mu guerre, ñu teg ci tuuti gaaw jël wu jëm teg.
Anamu moom? Waaw. Waaw. Waaw.
Benn su ma la falee dañ naan ah yow kat damaa faral ab xeexkat, man maa la doon xeexloo, kon garaawul.
Waaw.
Léegi daal di jël Benoît teg ko. Benoît Sambou boo ko tegee, bu Doudou Ka meree xundo, ñu ne ko yow da nga doon xeex barki démb, kaañ enquête. Dañ ko jàpp, dañ ko kepp. Voilà, moo tax homme politique buñ fi waaw fi mu ne nii ñemewul a ŋàng, buy ŋàng ñu ne ko nañ enquête parce que sa xeex bi barki démb.
Kaa ñu enquête. Bu ŋaangee gaa yi.
Moo tax man waxoon naa ko ne kon dañ lay sarxe dong, kuñ fi waxati kaay xeex lànkal, lu la sam njàng mayut ak say compétence futti ko di xeex mayewu ko.
Waaw.
Mais gis nga mi ngi nii, xeex bi mu xeex ak Sonko moo ko xañ lépp, te gars yi bi ñu koy xeexloo, cela veut dire que sarxe ko dong lañ ci jublu woon.
D'accord. Macha Allah.
Léegi nag bu temps bi jeexul, ay local yi dafa neex.
Temps bi jeex na, il faut ñu dem ci kii.
Ñaata minute laa dese? Parce que bëggoon naa ñëw ci candidature Barthélémy ak candidature waa APR.
Non, minutes yi kay 4 minutes nga dese. Waaw, candidature. Waaw. Waaw.
APR nañ xam ne buñ tegee Amadou Ba, maanaam gis nga Moussa Sy ni mu sarxee boppam moom tamit.
Waaw. Moussa Sy, waaw, sarxe na boppam.
Waaw, xoolal niveau bi mu amoon ci politique, Macky jël ko waaye del ko sànni ko, boole ko mbalit mi sànni tuur fële.
Wallaay wallaay.
Xoola kii nu mu tuddati, gis nga Amadou Ba ak Diouf Sarr.
Waaw.
Amadou Ba jàpp naa ne comme jël nañ ko def ko coordonnateur, kuñ narta def kilifa kenn du la yilifloo kenn, wane na ne da koy teg.
Waaw. Waaw.
Comme def nañ ko ne ko kaay organiser gars yi rek, bu paree moom liñ ko ci teg xam nañ ko. Mais Amadou Ba ku ne xam na ne boo ko jëlee nga teg ko, su bu nekkee meeru Dakar ba dëgërlu ba toog, lu muy bëgg,
Waaw. Waaw.
lu mu bëgg.
Li muy bëgg.
Aussi boo amee problème ci troisième mandat, bu génnee bu la attaqué day sarme sénégalais yi, dañ koy dem toppi na kii nitu dëgg la. Barthélémy su nekkee maire ba toog ba toog, lan la ko Khalifa ëppaleete ci politique ba muy topp ci moom?
Waaw.
Est-ce que du mooy tax mu rëcc Khalifa?
Barthélémy bu toogee ba toog jekki-jekki léegi bu amee mairie Dakar lan lay bëggaat?
Waaw.
Bu fekkee day bëgg réew mi, est-ce que du gêner Sonko? Parce que Barth non mairie Dakar ci jëmmi boppam rek dafa jege président.
Waaw.
Parce que tey lu mel ne 4 avril bu amee loo yoon dafa wax ne da ngay invité maire Dakar mu toog dend ak président bi, ndax mooy premier ministre magistrat de ville Dakar.
Waaw.
Lu mel ne Jeux olympiques yi di am 2022, mairie Dakar da cee am pàcc bu muy def. Et puis budget maire Dakar 50 milliards quelque la. Am riir.
Waaw.
Su Barth amee loolu, su fippoo di laaj, est-ce que Barth ak Sonko nuroo wuñ xadar, nuroo ay nit? Est-ce que amul seen bu mu ko mën a tegal?
Waaw.
Loolu yépp lu ñu war a xool la.
Ay kii la waaw ay.
Bi ci des nag mooy local yi, waa kër Sonko yi ñoo ci gën a nekk victime.
Ah.
Voilà. Parce que ñoom gaa ñooy parti bi ëpp doole ci opposition bi.
Waaw.
Te ñoo may doole Yewwi Askan Wi tey. Moo gisee Mahmoud Saleh sax song na Yewwi Askan Wi parce que Sonko moo fa nekk.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais nag Sonko taxul mu am doole ci ay local de. Parce que Sonko ñaareel ñi muy àndal, xam nga local maanaam bu ñu lay investir, parti bi lay investir, sa jëmm lay natt ba jàpp ne am attan nga ko mu jox la ko.
Waaw. Waaw.
Koñ bi lay fal.
Waaw.
Xoolu ñu ne da ngaa gaañenoog Sonko, da ngaa yaay yaa jiite ndombal tànk sàngam de.
Waaw.
Ñoom dañuy xool lan nga leen apporteel, ñu doog laa wateel.
Waaw.
Léegi nag bu dee ko mel ne Sonko ab cadre lay doon boo xam ne moom liggéey wàcc dox ci dëgg, dugg këram ànd ak soxnaam, yenn tappale yi yëpp du ci nekk.
Waaw.
Kooku pour mu mën a def yenn njuuj njaaj yi rek ci biir yëf yi bañ teg ko place am du yomb. Aussi nekk ci koñ bi mën a sarme waa koñ bi ci yañ bëgg, topp ngénte yeeg dëj yeeg taasu yi, bu jaree fecc nga fecc, bu jaree lëmbal nga lëmbal, loolu mënuñu ko ñoom.
Waaw. Waaw waaw waaw. Wallaay wallaay.
Moo tax Ousmane Sonko mën naa, voilà,
Wax na dëgg de, gars yi noonu lañ def, fu ne danañ fa fecc, fu ne danañ fa lëmbal.
Ousmane Sonko mën naa aay lool ci ay présidentiel, ñëw ci ay local faible parce que ay nitam duñ ay d'origine politicien.
Waaw. Waaw. Local. Waaw.
Te local nag moom local la tudd, da ngay yaag waa local bee.
Waaw. Local local. Nawetaan la.
Voilà, yoonu Sonko nekku ci, yoonu El Malick nekku ci, yaag local bee.
Waaw. Local la, waaw.
Voilà.
Loolu dëgg la. Macha Allah, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, temps bi daal dinay jeex takk parce que fi mu toll nii une minute moo la dese te une minute mënoo cee ñëw ci li nga xam ni moom la ñuy wax lu jëm ci wàllu estomac nga waroon waxtaanee tey.
Waaw, kon waaw, une minute bi ma résumé ci lu gàtt. Waaw, léegi avant loolu dinaa wax affaire rab bi.
Waaw. Rab.
20 personnes la ñuy jël parce que tamit daa metti.
Waaw.
Bii passé dama doon jéem a dem 25 28, mais daanaka gis nga Omar Gueye mii xam na ci dara, toog naa fa ba vingt ba nangami heure.
Mbaa rab yi duñ la far solo.
Loolu am na.
Waaw.
Léegi nag 20 personnes képp la ñuy jël. Boo ñëwee, boo wootee, bu fekkee lundi bii daa fees, lundi ba ca topp ñu réserver la ko, nga dem ci. Voilà, loolu moom laay wax parce que
Léegi 20 personnes bu ne 20 ku nekk day ànd benn rab la ñuy àndal wala ñaari rab?
non, loolu moom suma affaire bopp la. En tout cas daal moom bëgg naa ci indi parce que man doonte yàgg na maa faj rab, maanaam bi ma ko tàmbalee léegi gis naa ci expérience yu bëree bëri yoo xam ne gis nga xale jigéen yi di am ay 16 ans, 17 ans, 18 ans, daanaka seen feebar yëpp rab la.
Question la, Cheikh Bara. Waaw.
Voilà, bu ma amee 20 personnes, daanaka lu ci ëpp 12 yëpp ñoom lay doon, mooy ñi commencé di majeur.
Waaw.
Te surtout jigéen ñi, ñoom ñëpp dañuy am ay affaire, ñii dañuy kannasu di waxtu, ñii dañuy dëgër bopp, ñii di am feebari bopp yu met, yooyu noonu lay demee.
Rab la.
Voilà, léegi si ay boo ngi reede. Léegi nag bu ko defee, bu dee ci estomac nag laa bëggoon a ñëw.
Waaw. Waaw, estomac mënoo cee wax, temps bi jeex na, Cheikh Bara.
Estomac mooy estomac mooy fii di tàng ci biir wala digg ginnaaw gi di tàng, ngay géex 30 secondes ngay géex, bopp bi di faral di metti lu bari, day dem bay jàpp yii wala muy tàng sa suufu tànk yi, dégg nga, wala muy nga mel ne fii dafa am lu fiy dox bii di ñëw.
Cheikh Bara, xam nañ mais temps bee jeex. Waaw. Yow dafa mel ni rab yi dañ laa dugg fi mu toll. Waaw. Waaw.
Loolu mooy estomac.
Waaw, bii di ñëw.
Souvent dana ànd ak ballonnement yi, yooyu yëpp dana tax ba estomac yomb la, wala ngay lekk dara di ko géexaat, wala sa fii mel ne day tàng jër, dégg nga, wala digg ginnaaw gi nii.
Waaw. Cheikh Bara, temps
Léegi loolu bii di ñëw nag wax naa ko symptômes yi.
il faut nga jox ko temps bu gën a gudd tamit.
Bii di ñëw local yee lekk affaire bi.
Waaw.
Bii di ñëw dinaa joxe bii di ñëw dinaa joxe li koy faj pour mu leer.
Waaw, local yooyu la. Waaw, moo lekk estomac bi. Incha allah.
Bu dee nag ku koy fajo tamit, boo wootee dinañ la ko faj.
Incha allah.
Waaw, léegi nag adresse bi, chaque jour ñi ngi école Madiaye Sall ci Asalem 2, ginnaaw école Madiaye Sall.
Programme. Waaw. Waaw, yan bés?
Vendredi ak lundi rek lañ fa dul nekk. Lundi jour bi ñuy faj affaire rab la. Vendredi comme suba ñi ngi cité Sëñ Mansour ci terminus su 48 bi ci Tëngéej, foofu la ñuy faje. Àjjuma ju jot fa la ñuy yendu.
Macha allah.
Àjjuma ji moom rab ak cité ak hémorroïde ak sangu toog lépp général rek, loo bëgg da ngay ñëw.
Yëpp.
Mais bu dee lundi nag kuy faju rab rek te da ngay woote avant.
Tout maladie mooy vendredi.
Waaw, tous les maladies vendredi.
Waaw, tout maladie.
Waaw, Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Numéro téléphone bi ñu fàttali leen ko di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Sadio daal di faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.